Kon léegi xam naa ne moom fecc araamatoon. Kon nee nga musique dafa araam, te pourtant ay musique lañ la doon tëggal, xaw ma ay sabar ngay fecc, sol sa koppati ñaawal islaam, sol sa grand boobu ñaawal islaam, adressé woo turu sëriñ ñaawal islaam, adressé woo yàllay kese bokkaale Yàlla. Kon motif yi mu dajale dafa bari. Bis bu waxatee ci sama njaboot wala mu def vidéo ba gaaruwaale leen ci wala mu léebuwaale leen ci, bee boo mu dem ci Yàlla de nee na mooy Yàlla kese, bee boo mu dem ci Yàlla ne ko Bachir Mouhamad nee na li muy def ci man kuy dund ci kaw suuf munte fexe ba loolu du am, ndax moom moo ko activé. Jox naa ko bombe nucléaire bi nag, xefe xippi ci waa sallallahu ala Muhammad tuuse ci tiercé de seconde, baat ba muy laal baat ba mooy activé nucléaire bi ci moom. Dina fay ba àdduna bi yëpp xam ne fay na. Képp ku gisati vidéo am da nga koy wiccax ngir jéppi ko. Ku ko nawoon dootoo ko nawati, ku ko nawla woon dootoo ko nawlooti, ku ko respecté woon dootoo ko respecté ti. Te xam nga fu muy mujjee? Ay saaga lay mujjee ci biir internet bi. Du maa leen ko wax. Nañ dem tuuti. Yéen a ngi ci internet, maa ngi ci internet bi. Loolu sax am na loo xam ne dama koy xaaj ci digg bi, damay commencé masle. Balaa fan yu néew tuuti di ngeen dégg ay wax yu ñaaw yoo xamante ne ci moom lay nekk ci biir internet bi. Pour wan ko ne man dama lay ñamal, du ma toog di wérd, du ma wérd kenn, mais man boo ma taxee wax, bu ma la waxee li ma la wax mooy am. Yow nag demal nga wérdi sa kurus, damay bàyyi ba nga wérd ba pare ma boole li nga wérd ak la nga ñaan ak la nga sarax ak la nga def lépp fajee ko sama soxla. Man domaine boobu la ma Yàlla may. Lu ma bëgg mu am mu am, su ma bëggee du am du am. Moo tax sama wax du bari ci lu bari, damay noppi rek jàpp seen sama jàmm. Kuy def nag defal yow la concerné, man li ma concerné man xam naa ko. Mor Samb male damaa ñëw mu ne am na seen benn mbokk bu nekk France la xaw ma États-Unis, dañ koy defal ñaan 41 Yaasin. Maa ngi yor sama course, ñu togg fa ceeb yi neex ndeysaan, lekk ba suur, ñu ne ay ca nañ ko jàngal Yaasin. Ma ne ko man jànguma Yaasin, ñaanuma Yàlla, ndax Yàlla laa fanaanool, Yàlla laa xëy, Yàlla laa gontoo, man mosumaa jóg ci Yàlla. Ki ngay ñaanal ne ko bu déposé ay këyitam ba mu am 15 fan na fa dem, danañ ko may këyit. Man duma ñaan. Mu ne ah nañ def ñaan rek. Ma ne ko yéen bu ngeen di ñaan ngeen ñaan, mais li ma la wax nii mooy am. Biñ fa ñëwaatee Mor Samba di lekkaat encore, loo ma wax sama waa ji am na këyit, mais ndax laaj nga ko délai ba? Ba nga ko laajee lu mu la wax? 15 fan laa dem ñu jox ma këyit. Kon man li may xam naa ko de, li ma wax dama koy mesurer. Man ñëpp laa bëggal jàmm, mais ku deful lu dul yoon nag dañ naan defoo yoon. Nañu bàyyi njabootu Yàlla ji ñuy yóbbu safara. Kii dem safara ak ku dul dem safara Yàlla moo ko xam. Yent Yàlla Muhammad sax mënut a yóbbu kenn safara. Pour mu leer, yent Yàlla Muhammad mënut a yóbbu kenn safara, déedéet, ndax safara Yàlla moo ko moom. Yàlla moo moom ay jaamu, moo moom yent Yàlla Muhammad. Mais ku bëgg yenent bi di nga dem àjjana, kuy julli ci yenent bi di nga dem àjjana. Mais nag képp koo xam ne da ngaa noonu yenent bi, du yow ak yenent bi, yow ak Yàlla la. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Nañu bàyyi doomu aadama yi ñu dugal safara te jàngal leen. Nitu Yàlla piir mooy kuy dimbali nit ñi sirran wa alaaniyatan, ci jëf ak ci wax, kenn bañ a loru ci yow. Yéene ñëpp jàmm, di dimbali ñëpp ci jàmm, intérêt général te mu bañ a nekk intérêt personnel. Sëriñ siy jóg ci internet bi nag, seen façon dóor dafa metti, ni ñuy dóore moom c'est extraordinaire. Kenn ku ci nekk am nga yoon booy dóore. Nañu dimbali ngir Yàlla. Ñoom ñooñee ne ci internet bi di wax, tout le monde laa wax, sama wax ji bàyyiwuma ci ma Samba, bàyyiwuma ci ma Demba, maa leen mag fuuf. Mais boo ma gisee da nga naan man xale laa, du ma xale de, magum jëmm laa, du ma xale.
Ñooñu ne ci internet ñoom ñëpp maa leen mag fuuf. Bi may nekk ci xam-xam boobu nekkuñ ci xam-xam boobu, ñoom ñi ngi lijjanti leneen. Ba man ba ma dana nekk xam-xam dafa yàgg. Man 2001 laa commencé jàngale xam-xam di maye xam-xam ba tey jii may wax ak ñi. Góor génnee yónnee na Abu Taal ci man ba tàyyi ne ko neel diw ne ko xam-xam bi muy commencé liggéey nii xale la, na bàyyi tuuti ba gën a màgg. Abu Taal bi mu ñëwee wax ma ko, ma ne ko man bi ma fereen soow la ma sunu borom jox sama xam-xamu bopp. Sama waajur bu góor ay gaal la bàyyi ci xam-xam, jox ko rakkam pour mu jox ma ko. Rakkam bi chaque jour mu woo ma ne ma li fi sa papa bàyyi woon, ma ne ko leer gi laa naan, soxlawu ma kayit yi, jël leen kayit yi. Mu ne ma loolu lu mu mën a nekkee, ma ne ko te gaal gi sax day maxe far, looloo gën a gàtt. Keroog bi ñu fa demee nu mu tudd sax, xaw ma sàngal kaam la tudd, xaw ma di seeti ci góor gi, bu ubbee gaal gi daa fekk gaal gi maxe. Góor gi dafa tiit. Ma ne ko leer gi rek laa soxla ak barke bi, mbind bi amaluma solo. Man li ma bëgg a xam, li ma jot a jàng yépp ak li ma bind ci ay téere yépp, mosaguma koo jàngale. Waaw, sama waa daara xam nañ loolu. Man li ma sunu borom di jàngal rek laay génne ñuy bind, mais li ne ci téere yi, xoola téere yi la ne ba mu nekkee fi ëpp na 6 mois et quelque, ubbiwu sax defuma ko, dama ko sax dul xool. Te ay xam-xam la yoo xamante ne man maa ko fa def. Kër gu mag maa ngi fa bàyyi batan boo xamante ne xam-xamu kesel la, fees ci kaw ba ci suuf. Mais xoolal batan boobu yëpp, xam nga lu fa mujjee? Ay janax. Ak xam-xam dama koy naan, leer gi laay naan. Leeru xam-xam soo ko xësee naan, foo bàcc day wuyu si. Waxuma ay turu jinne de, turu yàlla yi pire original. Def gis bu ci nekk xam naa la, xam sa sart, xam foo jóge, xam nooy doxe, xam sa guddi, xam sa bëccëg, xam sa zaahir, xam sa baatin, xam sa lépp. Dafa ne teg ak moom lu ma mën a wax ak lu ma mënta wax nag. Des fois nit yor tur yàlla naan ratatatatat, ma xam ci loo xamante ne leer na ma ne man ma wax ko sax ay yàq la, naa noppi rek. Moo tax leeru tur yàlla yooyu yëpp lu sunu borom jël dëxëñal ma ko ci biir sallallahu ala muhammad. Def gis, ñun loolu la ñu xam, def gis. Kon nag yàlla nañu yàlla dolli sutura ci loolu bu baax. Maare jox ma fële frotté bi bu mag bi, ñaar yu mag yi ak bu benn bu ndaw bi. Yal nañu yàlla sàmm rek. Kon loolu mooy li nga xamante ne lu jar a bàyyi xel la. Ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel. Dee leen sangu, dee leen naan, dee leen sikkar, dee leen saraxe. Ubbi leen seen xol yi, yéene ñëpp jàmm. Bu leen yéene kenn lu bon. Ku leen yéene lu bon ngeen bàyyi ko ci biir. Kii wonoon naa leen ko, gis ngeen ko bu baax, mooy saareen bi. Bi mooy saareen bu ndaw bi. Nii lañ ko liggéeyee. Am na notice bu nekk ci suuf, ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kii mooy saareen bi ci topp. Bi mooy première, bi mooy deuxième. Moom it gis ngeen ko, dafa am notice boppam spécialement, moo nekk nii. Bii mooy saareenu grand modèle. Moom it mook saareen yee yëpp ñoo bokk ay programme, mais dañoo xaw a wuute ci ay mbir. Kon lii leer na. Léegi nag ñu jublu ci saareen yi benn par benn. Yéen ñi ñëpp yaakaar naa kenn ku ci nekk am na loo bëgg a xam ci saareen. Li leen ump ci saareen te ngeen bëgg koo xam ak notice yi ngeen bëgg a defar, laaj leen ma ko benn par benn. Lu ci nekk lu ci am ma wax leen, lu ci amul ma dolli ko ci. Daa mel Mouhamed boobu amul ba.
Bu baax.
Macha Allah.
Saareen bi dañ ci bëgg a xam ci wàllu feebaru cancer, ndax jamono ji dafa am ñoo xam ne feebaru cancer daf leen di daaneel. Am na ñoo xam ne ñoom sax dañ koy judduwaale. Waaw, ci wàllu deret.
Bu fekkente ni lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu foie wala wàllu xol, xeetu cancer yooyu ak yu ni mel, saareen bi boo ko amee, première utilisation bi mooy da nga koy fexe def ci lu mel ne café wala meew wala dute, beneen almet bu koy dindee wala coton tige, dañ ciy dindi lu yem, nga def ko ci. Boo xëyee suba nga def ko ci naan, bu ngoonee nga def ko ci nga naan, di ko faral di ko foroote woo. Bu fekkente ne da nga am feebar boobu ñu wax cancer te mu nekk ci sa biir yaram bi, cancer boobu noonu boo commencé laal saareen bi, cancer bi fi mu yemoon dootul évoluer, fa lay taxaw, day plombé. Loolu leer na, cancer bi dafay plombé. Beneen.
Ci wàllu bët.
Bët comme?
Comme am ñoom ne seen bët dafay faral di lëndëm.
Koo xamante ne da ngaa am ay bët yoo xamante ne dafay faral di lëndëm, saareen bi comme première utilisation bi da nga ciy naan comme ni ma la ko waxee woon sànq. Mais bi ci topp mooy da nga ciy faral di jël tuuti sa bët yi fii booy tëdd, fi xef yi nekk, da ngay diw, diw nii, diw nii, diw nii. Boo xëyee suba, salte yi nekkoon sa bët ak lëndëm lëndëm yi da ngay gis muy génn. Kon kooku dafay leeral bët.
Am na ñoo xam ne feebaru rhumatisme ak feebaru yax yi ak yooyu noonu daf leen sonal.
Rhumatisme, arthrose, ba léegi saare bi da nga koy jël di ko yëngal comme ni ma la ko waxee, ci café wala ci meew wala ci dute, nga di ko naan. Nga fexe jël ko encore tamit ñu di la ko forootee par guddi. Boo ko defee rek, bala yàgg tuuti da ngay gis ne sunu borom daf lay dimbali ci wàllu lu jëm ci rhumatisme, nga xam ne feebaru sedd la, feebaru yax la.
Ndax tamit saareen bi dafay kii jàll ci wàllu AVC?
Ba léegi saareen bi dafay dem ci wàllu AVC. Ba léegi da nga koy yëngal comme ni ma la waxee woon, di ko faral di ko naan, ñu di la ko foroote, yow mi nga xamante ne yow yaa am paralysie bi wala yow yaa am AVC bi, wala tension boo xamante ne dafay faral di yéeg wala tension boo xamante ne dafay faral di wàcc. Su ko defee nga di ci naan, ñu di la ko foroote, incha Allahu rabbi, bu fekkonte ne neer yi dañu commencé di am problème, neer yi day bàyyi ndànk-ndànk ba suñu borom may la tawféex, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Ci wàllu hémorroïde, saareen bi.
Waaw, bu fekkente lu jëm ci wàllu hémorroïde la, ba léegi na ma la waxoon, moom nga ko yëngal di ko naan. Bu dee hémorroïde kese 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 nga ciy traité, bul diw, déedéet. Da nga koy jël def ko comme ni ma la waxoon noonu, ci meew bi wala ci dutee wala yu mel noonu, nga di ko naan. Bu fekkente dafa génn nag, da ngay jël saareen bi noonu mu mel noonu, nga def ko ay bul yu ndaw, dugal ko ci frigo. Booy tëdd nga jël bul yu ndaw yooyu benn rek, nga def ko suppositoire, jël ci tuuti raay ko ci sa biir bi, sa biir ngay raay. Su ko defee liy jóge ci kaw day xeex ak hémorroïde bi nekk mu jëm ci biir, mu rey ko ci biir, rey ko ci biti. Lii nga di ko naan ci kàttanu Yàlla. Kon wàllu hémorroïde côté boobu noonu, d'accord ah.
Ci wàllu cat nag, cat.
Bu dee lu jëm ci wàllu cat, ba léegi da ngay jël saareen bi boobu, bu la neexee mën nga naan, bu la neexee mën ngaa bañ a naan. Mais bi gën a wóor ba wóor mooy wutal brin almet, nga loqati wala nga tibb ci saareen bi, def ko ci ndox mu tàng, wëlbati brin bi, ñaan Yàlla su soxla, maanaam cat bu aay na fay ci man, làmmiñ bu aay na fay ci man, bët bu aay na fay ci man. Nga ëf ko ci beneen bi, taal ne nii ndox mii di fayee safara sii, Yàlla bépp làmmiñ bu nekk ci man ak bët fayee noonu. Gis nga, boo ko ci nee cay ba jël ndox moom ba sangoo ko, bis bi nga ko sangoo ci bis bi, cat bi nekkoon ci sa ba nga nekkee xale ba fi nga toll, bépp cat bu mës a nekk ci yow deñ na ci saa si. Loolu amul subaa ginnaaw suba de, saareen jooni jooni la ci li muy def. Cat bi tey tey lay deñ. Loolu mosoo koo dégg de, sangoo tey cat bi génn ci yow tey, mosoo koo dégg, waaw.
Ci wàllu liggéey, ay xeetu korte gi ni mel.
Bu fekkente ne lu jëm ci wàllu xelu kort la, ba léegi te comme ni ngay def cat bi noonu nga koy def. Mais bu la neexee mën nga jël juróom-ñaari xalu safara wala ñetti xalu safara, sànni ci ndox mi ba pare, ba pare nga jël saareen bi ci beneen almet bi, ginnaaw beneen almet bi, def ko ci ndox mu tàng bi ñetti yoon, ba jàng benn faatiya, ñetti xul walaahu ahad, ñetti sallallahu ala Muhammad, yéene li nga bëgg a def, tibb ci saareen bi, def ko ci ndox mu tàng, wëlbati beneen bi, ñaan ci Yàlla bépp liggéey boo xam ne dafa nekk ci yow, sunu borom toj ko. Moo xam korte la, Moo xam sëlbu la, moo xam bu mu mën a doon, xaatim la, moo xam fas la, bu mu mën a doon, ñaan Yàlla, Yàlla toj ko, nga ëf ko ci brin bi, taal brin bi. Gis nga boo ko jëlee sànni ko ci ndox mi, gis nga boo fayee, gis nga ni ndox mi fexee ba fay brin boobu noonu, bu fekkente ni liggéey dafa nekk ci yow, noonu la koy seeyal, liggéey bi day seey. Léegi nag dafa am retour en l'envers. Bu fekkente ne nag da nga bëgg nag delloowaat liggéey bi ci nit ki, da nga ko ci yéene waale: yal na Yàlla toj liggéey bi nekk ci man, te képp koo xamante ne def na ma loo xamante ne ku ma def liggéey bu mel nii, lii ma lay ñaan yow Yàlla, Yàlla na ko delloo liggéey bi ba ci moom. Lu ma waay yéene na këppwaat ci kawam, nga ëf ko ci beneen bi. Bu fekkee da nga bëgg mu gën a dangereux nag, da nga naan fay naa samay noon bis ni ki tey, képp ku nar a jëm ci man ma fay sa àdduna. Ëf ko ci beneen bi, taal ko, sànni ko ci ndox mi, sangoo ko. Képp ku jub ci yow pour bëgg laa yàqal day fay. Sëriñ mënatu koo ñaanal ci kaw suuf, xanaa mu ñëw baal la ak. Te am na leneen loo xamante ne saareen bi dinaa créer saareen plus bi, benn saareen bi la maa saareen numéro 1, saareen numéro 2, saareen numéro 3. Am na beneen saareen buy génn bii ñëwaat bi encore, saareen plus day doon. Boobu jarul sax ngay jël di ñaan ak yu kenn xamul, jëlal sangu diwu kase. Gis nga bu la nit liggéeyee, bu ñëwul ba ci yow ne la maa la liggéey, day dee wala mu feebar ba niiw yi. Bu nekkee ci place dañ koy dàq, bu amoon jabar, jabar ja day dem, bu yoroon kër, kër ga day tas. Te boobu maa ko, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla, boobu maa ko ci dolliwaat ci saareen plus bi. Ñu bàyyi loolu xel bu baax, waaw.
Sëñ bi, ci wàllu góom, am na góom yoo xamante ne gars yi dañ koy faj ba sonn, du nangoo faj, ndax saareen bi daf ciy dox, mooy góomu robaale.
Am na góom yoo xamante ne góomu romaal dafay am sax ci biir, jarul sonn, jëlal saareen bi. Kooku dañ ko préparé ci saareen bi, préparé nañ ci loo xamante ne même xeetu góom yooyu noonu nga xamante day nekk ci nit te kenn xamul lu mu doon. Boo gisee góom yooyu noonu, wàllu xeetu cancer la ci wàllu ay yax wala ay tànk wala yu mel noonu. Tubaab bi noonu la ko tuddee, moo tax ñu koy dagg wala yu mel noonu, parce que sax yi nekk ci biir. Dañ ci préparé ci saareen bi, surtout saareen plus bi, dañ ci préparé loo xamante ne bu dee loxo la buy metti, tànk buy metti, wala ay bëy wala ay xeetu góom yooyu noonu, boo ci jëlee saareen bi tuuti, boo ko ci diwoo, kooku doon évoluer, da koy rey. Saareen bi li ci nekk dafa ëpp lu nit di wax wala mu di ko dégg. Loolu moom c'est sûr. Jëlal saareen bi nga diw ko ci sa jëf yi, nit bañ koo diw ci jëwam, ngeen war a mbëkkante yéen ñaar, boo ko mbëkkee bu mu dul toogati, lu ma la wax du ko gëm, boo koy mbëkk muy dëj. Pour walla doolee saareen, da nga am rab mu sonal la, jëlal ci saareen bi, waxuma nga diw de, jël ko rek nga tiim ko ay 5 minutes nii rek di noyyi ci saareen bi. Rab yi nekk sa yaram, pour nga xam ko, di nga leen sentir ñiy daw comme fasu course ci sa yaram bi, mu leen na yow mii am na lu yëngatu ci yow. Saareen du ay n'importe qui, saareen dafa fort. Nee naa la li ma xam ci xeetu xam-xam, luy def ak luy dindi, dama koy concentré ci saareen. Saa su produit yi jeexee, su may defaat dama yokkaat dose bi. Moo tax mën nga jënd tey benn mu neex lool, fekk bii ñëwaat encore moo gën a fort bi ma la jaayoon. Loolu la ñuy wax mise à jour. Saareen dañ koy mise à jour. Bi mooy deuxième fois nag ma koy mise à jour. Am na beneen boo xam ne troisième force bi la ma koy mise à jour ak encore. Kon loolu jar a bàyyi xel. Bismillah.
Ci wàllu bresse, am ñoo xam ne ñoom jinne dañ leen sonal lool seen biir yaram. Waaw, am na ñoo xam comme yow ni nga ko daan waxee, maanaam jinne yoo xamante ne dañuy faral di ñëw ci yaramu nit ki di def rali.
Rali.
Waaw.
Waaw, bu dee ñi nga xamante ne jinne dañ leen a sonal, nekk seen biir yaram bi di dox, di def ci seen yaram di rali, da ngay jël saaren bi ba léegi, yéene ca la ma la waxoon ci bépp jinne boo xam ne dafa nekk sama yaram, wala ngelaw bu nekk sama yaram di yàq, wala mooy indil gàllankoor lu mu mën a doon, maa ngi ñaan yow Yàlla, jinne jooju Yàlla na ko génne ci man, wala Yàlla na ko tëj kaso ba du ma talati, wala Yàlla na ko drogué mu nelaw, parce que drogue jinne def naa ko ci biir saareen bi. Bu leer laa la wax, nit bu doon daanu rab fii, nga jël ci saareen bi du diw ko, day nelaw. Waaw, maanaam lii def gis na, boo ko diwee ci sa yaram, fu jinne nekk kay di ci xam dara.
Dina la ne man nii laay taxawee wala nii wala nii wala nii.
Xale bi
Saareen doy na traitement.
Xale boo xam ne moom dafay tiit ci nelaw, des fois sax tiitaange yooyu daf koy yóbbu ci wàllu ñuy sawlal.
Xale boo xamante ne da ngay tiit guddi, loolu seytaane moo koy def. Jëlal ci saareen bi nga di ko ko diw balaa moo tëdd, dana nelaw ba yandoor. Yow yaay ji sax boo ci diwoo da ngay nelaw ba yandoor. Képp ku am sa doom, balaa mooy tëdd guddi nga fexe ba diw ko ci saareen bi, na la leer ne doom jooju noonu àdduna dara mënatu ko fee yàq ndax tëna. Maanaam ku bëgg a të, xale bu bëgg a të, nañ ko diw saareen. Boo xëy diw saareen muy të. Bootuwaale, xam nga bootuwaale?
Bootuwaale de dañ koy dégg. Dañ koy dégg rek.
Bootuwaale maanaam ci ñi bëgg doom wala ñi am doom, bootuwaale kii boo ko jëlee, maanaam rëdd ko ci sa ginnaaw mu nekk benn alif, nga boot sa doom. Sa doom jooju di nga ko boot ba mu wàcc te doo gis ci moom la naqar, du faatu ci sa ginnaaw, musiba du la ci dal. Alif rek ngay def, da ngay rëdd saareen bi noonu rek, ñu jël tegal la ko, jeex na, c'est fini, kenn mënul ci moom dara. Ak ban?
Bu ndaw bi ñaata lañ koy weccee ko?
Bii 25 000 lay jar, mais bu fekkente ne def nañ ko saareen plus, bu ndaw bii 50 000 lay jar. Leer na. Bii 50 000 lay jar. Buñ ko defee saareen plus, dañ koy def 75 000 wala 100 000. Leer na. Bii 75 000 lay jar, moom moo doon jar 100 000, ñu def ko 75 000. Buñ ko defee saareen plus, 150 000 lay jar woon 200 000. Amul kii diw sama papa la ak sama rakk la, amul yooyu. Kii projet la boo xamante ne dafay liggéey moom ci àll boppam. Li muy def moo tax ñu ne kenn du ko bokk, kenn du ko bokk de. Kër goo gis ci Sénégal war nañoo am saareen, ñu jël ko bàyyi ko sax, donte nañ ko bàyyi ci biir armoire bu ci kër ñu bàyyi ko fa. Bu guddi jotee, boo tëddee, boo dee bay tëdd, ubbil saareen nga bàyyi ko noonu, xet gi di génn. Kenn du fa tiit, seytaane du fa jàpp nit, dëmm du fa jàpp nit, nooxóor du fa dugg, rab du fa dugg, liggéey bu bon du fa dugg, cet du fa dugg, umute du fa dugg, gàllankoor du fa dugg, musiba du fa dugg. Boo amoon sa borom kër, chaque jour nga def ko noonu, yent Yàlla Muhammad seede ne na seen diggante yéen ñaar dafay gën a neex. Bu doon sëyi kujje la, sa wujj di la liggéey, nga di ko diwoo bàyyi ko foofu noonu, sa wujj bi léegi moom problème de bu sonal sa bopp. Te am na yeneen secret yu nekk ci saareen yoo xamante ne bain de douche lañ koy def ci ku bëgg a nopp sa jëkkër, dañ koy def bain de douche. Ku bëgg sa jëkkër xër ci yow, dañ koy def bain de douche. Ku bëgg sa jëkkër di la jox wërsëgam, dañ koy def bain de douche. Ku bëgg a am bayra, da nga koy diwoo wala nga koy diw sa tuñ yii, da ngay am bayre, da ngay am ubbeeku, da ngay am wërsëg. Ku bëgg xaalis di la yomb, wërsëg di la yomb, loo yëngatu am ci dara, da nga koy diw sa loxo, di ci sangu, di ci raay sa kanam. Guddi boo xëy suba nga laal sa soxla ak sa tuñ, sa loxo ak sa tuñ, nga dem sa yoon. Boo bëggee loo dox mu sotti, dee ko diw ci say tànk, suñu borom na dafa sutur, loo dox dafay sotti. Kuy am ay yaakaar yoo xamante ne dañuy tas, day ci faral di ci sangu wala nga ci diw wala nga ci frotté wala nga di ko faral di laal, yaakaar yi tas yi dafay daal di deñ. Koo xamante ne saa yoo ëmbee mu yàqu, saa yoo ëmbee mu yàqu, da nga ciy jël di ci naan, saa yoo tëdd guddi nga diw ci, loolu dafay daal di deñ. Koo xamante da ngay am faral di am estomac, day ci faral di ci jël di ci diw di ci naan, estomac bi dafay daal di deñ. Koo xamante ne da ngay am tension buy yéeg, nañ ci faral di ci diw di ci naan, tension bi day wér. Koo xam ne da ngay am tension bi wàcc, day ci diw di ci naan, tension bi dafay wér. Ku am ballonnement, dee ci naan di ci diw sa biir, ballonnement bi dafay deñ. Kuy am seere, dee ci naan ak dute wala meew, ci kàttanu Yàlla di ci diw sa biir, loolu dafay deñ. Xeetu ulcère yi boo ko ci utiliser tamit dafay deñ. Xeetu hémorroïde yi boo ko ci utiliser, saareen daf koy dindi. Yaram buy raf, tànk yuy ruux, bopp buy metti, ndiggu luy metti, yaram buy metti, neer, bopp, lu mu mën a doon ci maanaam saareen dama ko defar pour nit bokk nit. Amul loo may laaj ndax saareen daf koy def te fekk préparé moo ko ci wala moo ko ci waay ji préparé. Loo ma laaj ma dikkaat ci.
Léegi jël maanaam saareen bu 50 000 bi boobu la mooy fooram dëgg dëgg dëgg?
Saareen bu 50 000 bi, Li ma la wax nii lépp, saareen bu 50 000 bi daf koy def. Mais saareen bu 50 000 bi, xam nga lan la amul? Bayre. Moom am na ubbeeku, mais amul bayre. Mais xeetu faj yi yëpp, saareen bu 50 000 bi daf koy def. Saareen bu 75 000 bi, li ma wax noonu yëpp, bayre yeeg, ubbeeku yeeg, faj yeeg, yaakaar buy tas yeeg, koo xamante ne da ngay lijjanti kii bëgg mu sotteeg, ku nekk Europe bëgg juboo ak tubaab yeeg yëpp rek, saareen plus bi moom daf koy def, mooy bu mag bi. Parce que am na leneen lu ñu war a dolliwaat ci plus bi bii di ñëw. Boobu nag buggu ñaa la, du ma leen ko wax léegi. Dama leen di bàyyi après ba loolu ñëw. Kenn ku ci nekk boo jëlee nga ñam, di nga wokk sa morom ne ko sa waay yii nañ jëm fële ci Bachir. Lu jar a bàyyi xel la. Ak lan?
Léegi jigéen boo xamante ne daanaka saa yu, maanaam moom saa yu waxtaanee góor rek bañ nar a takk rek, ku góor ki dem, moom ban lay utiliser?
Kooku saareen bi lay jël, saareen bu mag bi lay jël. Koo xamante ne saa yoo waxtaanee góor ba yaakaar ne takk dana am mu dem. Loolu rab moom moo koy def, rab bi nga yor moom moo soxor. Saareen bi ngay jël di ko utiliser. Bu la leeree ne waa ji daf fee nar a ñëw, diw ci sa loxo tuuti rek. Bu ngeen roofantee ay loxo, bu ngeen roofantee ay loxo nuyoo, donte nuyoo góor ak jigéen daganu. Bu ngeen roofantee ay loxo nii, gàllankoor bu nekkee ci moom, gaaf bi day naaw. Su ko defee sa diggante ak moom, yaakaar bi dootul tasat. Maanaam saareen boo ko utiliser, sa yaakaar du tas boog ci gàttal. Ak
Koo xamante ne nag daa bëgg yokk ci wàllu place, maanaam par exemple muy jaay, commerçant biy jaay, nu mu koy def ci place bi?
Commerçant buy jaay dafay utiliser saareen ci wàllu yaramam moom. Jarul def ci place bi. Na ko utiliser ci wàllu yaramam moom ci wàllu boppam. Place bu mu nekk day jëm ci kanam, du dellu ginnaaw. Kooku nag saareen bu mag bi moo koy def. Wàllu ouverture yeeg bayre yooyu noonu, kooku saareen bu mag bi moom moo koy def. Ak lan?
Léegi am na koo xamante ne moom day bëgg toujours ñu defal ko promotion, mais moom saa yu defee concours bi rek, daanaka concours bi moom du jàll.
Loolu saareen bu mag bi moom moo ko koy may. Saareen bii moo koy defal promotion. Léegi ma la dama ne bu wutee dina am. Kooku saareen bu mag bi moom moo koy defal promotion yooyu noonu. D'accord. Ak ban?
Kon xanaa kon nga baaxewaat gars yi rek.
Waaw, bu fekkente ne TikTok bi am na ay question, ma xool ba xam.
Waaw, envoyé leen adresse bi, ñoom ñu ngi koy laaj fii.
Waaw, adresse bi mooy Hann Maristes, école japonais, 77 888 48 88 wala 78 575 40 60. Ñaari numéro yooyu noonu, 77 888 48 88 wala 78 575 40 60. Ci ngay commandé foo mën a nekk ci Sénégal, foo mën a nekk ci àdduna. Boo commandé ci Saareen, mën nga toog fa nga toog, ñu yebal sunu agent yi, ñoom ñu ñëw fekk si la ba foofu, livré la ko. D'accord, loolu fayte na boor. Waaw, ndax ñii yii ñu ngi dem ay États-Unis, naa la maanaam Saareen yéeg na ci avion yi bu yàgg. Fu mu toll nii, waa Mauritanie ñoo ko xawoon a song fu mu toll nii. Ak waa Gambie, am na yu war a dem Gambie, parce que maa ngi xaar faral les livraison pour mu yóbbu ko. Waa Gambie song nañ ko, waa Mauritanie song nañ ba ci waa Casamance ñu ngi koy commencé di song si. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Waa Ndar kasaalika na ko noonu. Mauritanie am na yoo xamante ne livreur bi yóbbu na ko waa Mauritanie. Maanaam Saareen nit ñi xam nañ ko, ñi ko xamul kay la ñuy wax, mais nit ñi ñoom ñu ngi ciy commandé di ko jël bu baax, surtout waa Europe bi nag. Am ñu koo xamante ne mu ngi nekk Mauritanie, daf ñuy ñëw jënd loo bu bari pour séddale ko ak njabootam yii, ñu di ko yóbbu ay Canada, fu ne dans le monde entier di ko joxe. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. D'accord. Waaw, ak lan?
Waaye nee na nga may ko ci basmala, ci wàllu ubbeeku, ci wàllu koom.
Basmala ci wàllu koom. Waaw, basmala ci wàllu koom moom, na jàpp 1000 basmala. Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, 1000 yoon. Mais daf koy bind 500 yoon, di ko naan, di ko diwoo.
Di ko wér di junni yoon te bañ koo bàyyi. Tur Yàlla kenn du ko wér ngir bëgg xaalis. Bu dee tur Yàlla piir la, pour jaamu Yàlla la. Lu la ci fekk nga xam ne lool la. Wërsëg nag dana dabe ci wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu laa yahtasibu wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu. Bu fekkente ne dangaa doyloo Yàlla, Yàlla ñëw doon sa wakiil, kon ça veut dire mooy say problème jeex na. Benn kilifa laa doon waxtaanal ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Ma ne ko est-ce que xasbunallahu wa ni'mal wakiil boo koy wérd yan condition la laaj, maanaam ci toogaay beeg yooyu? Mun a jàppul ba set, julli sa ñaar ràkka, ñëw toog. Ma ne ko est-ce que boo koy wérd am nga droit nga wéeru toog normal? Mu ne waaw, loolu wàññiwu ci dara. Ma xam ne góor gi baatin bi des na. Waaw, man na damaa sox te damaa soxor ci demee waxee. Ma xam ne góor gi baatin bi des na. Mu ne mu tax nga laaj ma loolu? Ma ne ko xasbunallaahu wa ni'mal wakiil, képp ku koy wér te bëgg ci cër ci Yàlla, naa ma ne ko doo wéeru. Mu ne mu tax loolu? Ma ne ko parce que boo wéeroo li ngay wax da nga koo weddi. Mu ne ma nu mën a nekkee? Ma ne ko yaa ne xasbunaa doy na ma, keneen koo ne doy na la danga koy nax. Yaa ko xool waxuloo ko. Yaa ne kan Allah Yàlla ni'ma ci lim lay xéewale, kon xam nga ne kon Yàlla mu ngi lay xéewale. Alwakiilu nga ne ci moom rek laay wéeru, sama ginnaaw gi dama ko jox kenn, man daal lépp lu may protéger Yàlla laa koy jox. Yow nga ñëw léegi di wér xasbunallaahu wa ni'mal wakiil, nga jël sa ginnaaw nga jox ko photo yi, wéer ko ci photo yi. Kon léegi joxatoo, wéeratoo ko ci Yàlla, ci photo bi nga ko wéer. Mu ne loolu de mosuma ko seetlu. Ma ne ko mag ñi taawil la ñuy def ci bépp askar. Mu ne ma sama doom tey tey gindi nga ma. Ma ne ko lii mbiru mag ñi la, man yoruma affaire xale, man mbiru mag ñi laa yor. Lii dama koo doon, dafa ne ci man, mbiru mag ñi laa yor, yoruma mbiru booy yi nii nekk fii di karab karab, déedéet. Dajale ma 100 sëriñ, laajal ma la faatihatu kitaab bi niitil azam wala bi niitil ismil azam. Nañ la wax benn faatee bi nan lañ koy liggéeyee, nañ la wax talsam ba ca nekk nan lañ koy liggéeyee, ñaata charte la am. Barkent Yàlla Muhammad, benn nit moo la koy xoola ñaar buñ ko wax. Te loolu mbiru mag ñi la, du ma ci débat. Ba ci 14 araf ci ismulaayil azam bi nga xamante ne Cheikh Ahmad Tidiane doon na ko zikkar, bi mu wàññeekoo ñu dagg ko bàyyi fi juróom-ñaari araf yi, denc juróom-ñaari araf yi di sirru ci biir tarixa bi. Am na ñoo xam ne bu mat lañ yor, am na ñoo xam ne yoruñu bu mat, mais moom it dafa am ay charte. Tur bi nga xam ne moo jàpp 1111, moom it dafa am ay charte. Maanaam tur yi bari nañ, boo fi nekk sax di tuddi tur, parce que yàgg naa leen wax ay tur. Nañ ko ne sama produit rek moo gën a wér.
Waay.
Ak lan?
Kii nee na moom daal daa bëgg daal fépp fu mu dem, même foofu su amul jàmm sax, su fa tegee tànkam foofu am jàmm.
Loolu li koy def c'est très simple. Juróom-ñaari salaamu ni ci Alxuraan ngay jël. Benn bu ci nekk nga bind ko juróom-ñaari yoon. Jël galaas, ñaan si su soxla, boole ko xalu safara, sànni ko ci biir saafara si ba mu seey. Nga ñaan: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan fépp fu amul jàmm, bu ma fa tegee sama tànk Yàlla na am jàmm. Nga sangoo saafara bi, wut galaas. Li ma lay wax nii nag beneen programme la. Wut galaas, jàng ci kullama awqadu naara lil arbi atfaha Allah 41 yoon. Ëf ko ci galaas bi, tojate galaas bi, ñaan Yàlla sama tànk yii fépp fu ma ko teg te ay nar faa am, yow Yàlla, Yàlla na nga ko sero ba mu sedd guy, lépp lu fi musiba Yàlla na nga ko fay. Nga jël galaas boobu tojate ko ba mu tojate, nga wut foo ko def, nga jël sa tànk yi xooj ko ci ba galaas bi see ba jeex tàkk. Laa ilaaha ba yowmal xiyaamatu akbar laa wax nii, ba yowmal xiyaamatu ak dëkk bu am guerre sax, boo amee yéene guerre ba arrêté, boo fay booy wàcc ci dëkk bi léegi ñu wàccee drapeau yi ne jàmm am na. Loolu baatin la, beneen mbir la. Ak lan?
Kii nii léegi la envoyé message, nee na moom Mauritanie la dëgg, nee na moom daa bëgg ci saayam bi.
Waaw, bu fekkente ne Mauritanie la dëkk, dafa bëgg ci saareen bi, daf may envoyé message ci 888 48 88 77, 888 48 88. Buy dugal xaalisam tamit foofu la koy dugal, capturer message bi, envoyé ma ko WhatsApp.
Su ko defee man dinaa ko enregistré, jox ko livreur bi, ñu seet nan lañ koy livré. Su ko defee mu xam bi muy jël ban la, ndax bu 75 000 bi lay jël, wala bu 50 000 bi lay jël, wala bu 25 000 bi lay jël. Moom mooy seet bi mu ciy jël, mais leeral naa leen benn bu ci nekk la muy def lan la, waaw.
Daa mel ni question yi jeex na fii.
Question yi jeex na.
Question foofu. Waaw, question yi fii jeex na.
Waaw, kon baax na. Kon léegi li ci des mooy ñu def ñaan. Xëy na bu ci kanam yi du sama yaram dana tàng, ma dugg ci leneen. Yasir lahum.